Waaye sëñ bi ñaan na suñu borom na ko defal xasida gi mu nekk ay trésor, nga xam ne kon xasida gi am na doole ab màggaayu taxawaay, doon ay nàmb, ay trésor yoo xam ne yu rëy la yu suñu borom. Comme ni ñu ko wàcca waxindaka ij xalanhu lii kunusa yaaman yejudu sayda wal maknusa. Ba tey dafa doon loo xam ne dafa gaaw ci àggale nit ki ci suñu borom tabaaraka wa taala. Am na kilifa boo xam ne am na ko mos a ne ci ak njabootam, mu gis ko mu sori lool ci suñu borom, te ci saaxir xawoon na ko mën a jaaxal lu mu war a def mën a àgg fii. Waaye ginnaaw gi la gëstu bañ xam ne dafay jàng nu daal, mu xam ne foofu mu àgg ak noonu mu soree ci suñu borom, xasida gi ma ko ko may. Genn kilifa boo xam ne kilifa la ko gént gis ko bu ginnaaw bi mu faatoo, mu laaj ko, mu ne ko laaj ko ndax gis nga sëñ bi, mu ne ko sa maam mooma tertu. Waaye bokk na ci lam ko wax ne ko fii daal koo fi gis ñu di ko ñee dafa yor, koo fi gis mu yor ab cër bu rëy ñu di ko ñee doon jàng noonu suñ ci sukkandiku. Waaye lañ bëgg a wax woon rek mooy wane ne xasida gi am na doole lool. Ba tey bokk na ci ngëneelu xasida gi, comme ni ñu ko waxoon léegi rek, dafa képp koo xam ne yaa ngi koy jàng daal, suñu borom dafay leeral sa xol, laabal sa xol, jox la aw tur, ubbi sa dënn, jox la xel mu xam ne yaa ngi koy jàng sell ko, mën naa dem a dem ba di la wan yoo xam ne yu nëbboo nëbb la. Ay ngëneel yu bare bari mi ngi ci, njariñ lu bari mi ngi ci. Ba tey ci biir xasida gi am na lu ci feeñ, nga xam ne waxi Sëñ Tuubaa dafa fees dell ci maanaa, fees dell ci ay njariñ. Lu ñuy wax al ihjaasu raqmi, muy wàllu chiffre, feeñ na ci lool. Loolu dañ ci wane lu tuuti rek, gën koo xóotal ci émission bi di ñëw. Boo xoolee bayit bi sëñ bi wax naan yàllaahu salli waltu sallim sarmada alal xalili wal xabibi ahmada, bayit boobu boo ko arrêté valeur xasida gi moom dafay joxe xéewal, dafay bijji jëme ci xéewal. Am naa yaakaar ne bu ñëpp maasoon di ko jàng, nga xam ne sëñ bi ñaan na ci biir ne na nga def xasida gi muy bijji jëmee ci xéewal, nga xam ne kon bu ñëpp maase woon di ko jàng amul sikk sàkk ne xéewal dana fi sax. Kon loolu rek bokk na ba tey ci ngeen li xam waxee Sëriñ Tuubaa dafa fees dell ci lépp, foo ko xoolee rek ihjaasul loo xam yaa ngi ci, waaye ihjaasul raqmi mi ngi ci. Bay di ma waxoon léegi muy yàllaahu salli waltu sallim sarmada alal xalili wal habib ahmada, valeur numéro mi ngi nekk 2442. Loolu boo ko xoolee daf lay jox 66 fois 37. Neex nga def calcul bi comme noonu ma ko wax, 2442 la, moo lay jox 66 fois 37. 66 mooy allahu, 37 bi mooy ilahu. Ba tey chiffre boobu di chiffre bu yéeme, ndax boo xoolee 24 2442, boo ko xoolee 24 42 la, boo defee 42 plus 24 moo la jox ba tey 66, lépp di allahu. Kon ba tey gis nga foofu wa nga xam ne maanaam yëpp ñëw na, ngeen yëpp ñëw, waaye ba tey li feeñ bayit ba ca topp muy wasalli yaa rahmaanu waltu sallima alal la fi biye yu baaxil ulama, moom itam boo ko xoolee valeur numéro mi ngi nekk 22 17 22, moom itam boo ko xoolee mi ngi lay jox 99 fois 23 net la. Bayit woowu muy wasalli yaa rahmaanu waltu sallima alal la fi biye yu baaxil ulama, boo ko xoolee ci wàllu chiffre 2267 lay jox, loolu mooy 99 fois 23. Ba tey boo ko xoolee boo jëlee 20 nga xam ne mooy chiffre ba tey moo la joxaat 99, mooy itam lu yéeme la nga xam ne feeñ na ci xasida gi. Gis nga bayit yu ñuy wax wasalli yaa rabbal wara wasallimi xalaa siraajikal munira sulami, bayit boobu itam boo ko arrêté valeur numéro mi ngi la 22 fois 25 net la, ëppul yeesul. Kon gis nga ihjaasu raqm yi feeñ na ci bu baax a baax ci biir xasida gi. Gis nga bayit yu ñuy wax salli salaatan nuuruha yaduumu tashhadu li bi aniyal xadim, moom itam valeur numéro mooy 66 bi nga xam ne mooy allahu la fois 40, la cay des mooy 65 toog tolloog tur yàlla ñuy wax dayaanu. Ba tey it bayit bii di yàllaahu salli abada wa sallima ala nabiyika siraajal ulama, moom itam boo xoolee valeur numéro am mooy day xool 166 bi nga xam ne mooy laa ilaha illa fois 8 la juróom-ñetti yoon, nga yokkaat ci 92 bi nga xam ne mooy Muhammadu. Kon gis nga boo xoolee xasida ko bayit boobu moo wax léegi muy yàllaahu salli abada wa sallima ala nabiyika siraajal ulama, valeur numéro am mooy 1420 66 moo dëppoo ko laa ilaaha illallaah, nga multiplier ko 8 yokkaat ci 92 bi nga xam ne mooy Muhammad, mu soog laa jox 1420. Kon gis nga xasida gi fees na dell ci wàll yëpp, wàll goo xool rek mu fees ca dell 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 sax. Te it sëñ bi waxam dafa xóot. Gis nga boo xoolee bayt bi mu tàmbali alal nabil muntaxa musalli, nga xam ne dafay sant Yàlla mi nga xamee ne mooy suñu borom, Yàlla mi nga xamee ne mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne boo xoolee alif ak laam gi ci alhamdu li istixraaqil jinsi la, mooy maanaam mboolem xaaj ñeenti cant yëpp, mboolem cant yëpp rek ñeel na suñu borom. Laam googu ci laahi moom itam rek moo ko yeyoo. Nga xool moom itam baatu bi sali nga xam ne da ko indi ci fixlu mu daari, fixlu mu daari comme ni ko suñu borom indee ci aaya ba inna Allaha malaikatahu yusalluna, nga xam ne fixlu mu daari boobu dafay tegte ne suñu borom mi ngi julli ci waxtu wane ak saa su ne ci dappatoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo xoolee tamit sëñ bi fii comme ni usloo bi Alxuraan jël, nga xam ne dàkkantale la indi, yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuha nabi. Gis nga moom itam sëñ bi yooyu la indi dàkkantalu yonent bi sallallahu muy ñetti dàkkantal, muy annabi ak al muntaxa al musali. Nga xam ne dafa mel ne sëñ bi dafa wax ne maa ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala, suñu borom mi nga xamee ne mooy julli ca ki nga xamee ne mooy jullikat bu mat ba, nga xam ne xubóor yi ak yonent bi feeñ na fa, waaye mooy ku suñu borom tànn, waaye mooy ngi sant Yàlla ca kookee. Yàlla moo nga xam ne waxtu wu ne ak saa su ne ma nga julli ci kooka, te julli Yàlla suñu borom ci yonent bi mooy yërëm ko. Kon gis nga xasida gu fees dell la, xasida gu bari njariñ la lool ci wàllu gu ñu rek, boo ko làmb rek da nga ci gis ay njariñ yu baree bari, da nga ci fekk ay kimtaan, fekk ci ay ihjaas ci wàll yëpp rek. Ihjaasul am na ci, ihjaasul mahnawi am na ci, loolu yëpp am na ci xasida gi, xasida gu fees dell la. Di xam ne xasida gi daal ñu noonu di xasida gu kiimaane gu yéeme. Ba tey ñu am tuuti lu ñu leeral tuuti rek ne ñu bari gis nañ xasida gi ñu koy booleek Ahmadu Muxniyan ak xasida gi nga xam ne sëriñ bi moo digaloon ñu boole leen noonu. Xam naa ne jëmb am na rapport bu ñu am ba tax sëñ bi boole leen, ndax sëñ bi daana xeetale xasida yi, daana digal ay xasida ñu boole leen, moo waral ñu bari gis suñ nóor daale ne jeexee rek moolkat sax xam nañ ko def Ahmadu Muxniyan ak yaa Seydi yaa Mustafa yaa daa leen di boole noonu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.